Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simule xuy gonjox ma wax leen xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa kubër duuma leen nëbbu leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul yow. Yëgle kaay gi naan man li xew yéemane te doy waar. Ndaw si ci jëm boppam laa la wax di ab sénégalais daje na ak ki nga xamante ni moo di nigérien bi ba joteek moom. Waay waay, mooy ñooñu nga xamante ni ñooy wër di jaay matériel électroménager yi ci jëm boppam. Yëgle kaay gi ne ndaw si ab ventilateur buy jar 30 000 la jël ci moom. Waa nigérien bi ñëw di ko fayeku si. Yëgle kaay gi naan man mu ne ko nag man dama yurugul 10 000 ci boppam laa la deseel, da ngaa def ndànk. Yëgle kaay gi naan man diggante def ndànk ak doo def ndànk ja coow niñ tudd ñu combay. Yëgle kaay gi ne ñu daje ni rinkum xeex xeex nii ci bor bi nga xamante ni moom la ñu amee ni la nigérien bi ne ndaw sénégalais yi moo ko song. Sénégalais bi ne lu jin njaaga, nigérien bi mooy njaag, ndax ne day fajal boppam. Moo looy leb di leb bay leb nigérien ma xam loo ci doon wuti jaaxal. Yëgle kaay gi naan man moom koy wattu leen. Xanaa du sénégalais yi ngay waxal nga xamante ni lu leen taxaw ni leen leb leen ma ak nu mën a doon ñu taxaw ni andi. Seetal lii leneen. Yëgle kaay gi naan man ka nga xamante ni moo bawoon fa Gàmbi di gone gu ndaw dikk fii ci réew mi askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man rawatina ca Thiès di jàng alxuraan ne ci daara. Yëgle kaay gi ne di jàng di jàng ba jëmi jamono ne mu dem ñibbiwaat. Yëgle kaay gi naan man ba mu demee nag fa baayam gaañoo, mu ni day delluwaat Thiès daani doole. Naka la yëg siwaat nekk ci karo yi. Yëgle kaay gi ne ba am moto boppam. Yëgle kaay gi naan man ay bu xamoon ni bu amee moto bii des na ko ci kar def ko jëye jëlee du ko def. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam laa la wax des ko agressé, te kat dara taxul woon mu dugg ci moto bi lee ngir dimbali ki nga xamante ni moo di yaayam jile. Ay waay, faatu na. Yëgle kaay gi naan man ay birig lañu ko tuus ba mu faatu. Ay jigéen ñaaleem ne toog lañu def toog toog gisuñu ko, ñu laajte ndekete yoo moom lañ doon wax naan am na ku faatu moom te xamuñu ko mooma. Te Cees kaay benn dëkk ñaari gaar la mbir ma xewe, ci ab tool lañu ko sànni. Lii ñaaw na ba àgg ci lool, nañ ci wax def ci ay tegtale ki jàmm moo jot na sënkam. Xewoon ca Kër Massar ndax dañ ciy noppi déedéet. Yëgle kaay gi ne enquête waa loo ma ci wax, mu ne ma mbir ma ci jëm boppam laa wax fi ñu toll ni tembe ña ngi koy lijjanti ñoom ñaar ñan ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi le. Yëgle kaay gi naan man moo xam gendarmerie wala police yi ci jëmi boppam, jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñu amoon ca Kër Massar, njiit yaa ngi koy lijjantee ka leeral ku nekk ci ñoom war a xam ana fan nga war a nga mën a yem sa morom. Mbi jóg mbaalo ci gendarme ak police moom daa rafetul ci réew mi askanu sunu gaal gi le bët di ci tege ak fi réew mi toll mënoo jël gouvernement gi. Yëgle kaay gi naan man di leen may ay moyen ak note yu baax yu am solo naan leen jàggeen jëf yii la kàddu ko yëkkati bart ak ñamo àndal lay wuyoo. Ma ne ko lan? Mu ni ma crise économique la ñu toll, campagne catastrophique la ñu toll, santé gi wér gi yaram gi dellu ginnaaw, nit ñi yëngal gësëm. Yëgle kaay gi de di geraw ah énergie ñu am jafe-jafe. Yëgle kaay gi naan man demal ci école ya, université Cheikh Anta Diop, ñoom gone ya waaw ëtti jàngeen nee ñu ñoom nag fi toll ni tembe duñu régler, duñu taxaw seen yëngu-yëngal bi nga xamante ni moom la ñuy amee fii léegi seen bourse yi leerul. Sud Quotidien yëgle kaay ne collectif des amicales waaw ñoom ci jëm boppam ña ngay meñcee nag ak tee fi nu tee ci pression bi lànk kandaan ni duñu ko bàyyi te naan nañ leen fay sunu bourse yi lé, buñ ko defee rek nu am jàmm ak yéen. Tribune loo may wax, mu naan ma kaay ma fàttali la le 8 novembre gi nu génn du président Ousmane Sonko ci jëm boppam daa woote woon moom ah aw mitin la woote woon de. Mu naan ma xam nga lan la xaalisu teera mitin bi ci jëmi boppam fi toll ni tembe ma ngay indi ay coow biir Pastef ci jëmi boppam la coow li jógee. Yëgle kaay gi naan man ñu naan financement yi ana fan la jógee, demal secteur communal bu Pastef fa nga xamante ni ñoo fekk baax ca Jurbel ña ngay leeral te naan informé. Yëgle kaay gi ne lu ñu wax, yëgle kaay gi naan man que la somme de 1,5 million a été déboursée par commune, maanaam commune bu ne génn nga 1 million 500. Moom daal boo bëggee dégg dëgg lan ca fere daanaka jigéen na milliards. Yëgle kaay gi ne te boolewuñ ci nag li nga xamante ni moo di divers yeeg frais yeeg installation yeeg restauration yeeg yu ni mel. Amadou Ba ministre du di xam ngeen ko, ma nga naan waaw Sénégal ci jëm boppam fi toll ni tamit dafa nekk ci ay difficulté financière, nañu ko xam. Samba Ndiaye ma jiite M10 ma nga naan dañoo war a respecté ki nga xamante ni moo di président de la république ci jëmi boppam. Jeunes yi nga xamante ne ñoo fekk baax ci seen jëmi bopp ca ngent. Yëgle kaay gi ne yëkkati ay kàddu man leen lu ngeen xewle ñu naan ubbil Thiès Info. Yëgle kaay lépp nga ni fa fang suñu lii nga xamante ni moo nekk suñu koñ bi, canal bi am jafe-jafe, ndox mi commencé wal bay nangu suñu ay kër. Yëgle kaay gi naan man kenn xamul lu dëkk ci ndox mi lee, waa ngent ko xamle. Jeunesse ba taxaw temm ci li nu mel daal di faa jógee, ndax kat yow mbir mi na mu jegee kër docteur gaa yéeme te doy waar. Poste de santé bu ngent ci jëmi boppam yëgle kaay gi ne te ginnaaw moom nit mënu faa jaar, yoon wa ci jëmi boppam yëgle kaay gi naan man fatt la mujj def tara lëndëm ndox ak i garab. Yëgle kaay gi ne tax ba gone mënatu faa jaar, waay waay foofa kay mag sax dafa mënta jaar. Yëgle kaay gi naan man jafe-jafe bi ñuy am nag mooy dañoo tiital suñu doom yi lee, ndax léegoo leeg ñu dem ni dañuy wuti jën te wóorul lu nee nga ca ndox ma nanu wat lu ngeen bëgg nag. Jeunesse ba neeño waa fi ñu toll nii tembe nag dinañ jaar fi ñu war a jaar yépp, waaye bu nu lijjantewul dinañ génn yëngu-yëngal. Jàmm dox ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Bassirou. Yëgle kaay gi ne mais dafa mel ni tata Mimi moom daa tee fi mu tee di accélérer cadence bi. Yëgle kaay gi naan man ci jooju la jamono ma ngay defaraat coalition Diomaye.
Diomaye ba. Yëgle kaay gi naan maan lu tolloog 213 organisation, ab liste la boo xamante ni yëgle kaay gi ne moom mi mee ko dévoilé, yëkkati ko, fësal ko, publier ko ba ñëpp xam ko, yu daw ni sa mbax ci coalition Diomaye bi lee. Ma ni ko 213 organisation yooyu kan nga ma ci mën a limar? Mu ni ma awaleb Abdourahmane Diouf, ah fépp Tawfiix de Cheikh Dieng ak Siggi jot na Abdoulaye Dieye, ancien de Benno Bokk Yaakaar. Direct News yëgle kaay ne Mimi Touré mi lee, l'architecte bu 2012, 2019 ak ba 2024, ma nar a doon secret nag bu ki nga xamante ni moom moo di atu Diomaye Bassirou mi lee ci 2029. Enquête yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal mooy fi ñu toll nii tembe bët yaa ngi ni jàkk te waxeef ca 2029, ndax ña ngay maintenir coalition Diomaye bi ak lu jàmm mën a am ci diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Sonko. Le Point yëgle kaay ne 213 organisation yi nga xamante ni moom la Mimi Touré mobilisé ngir Diomaye, wane ne Mimi moom fa séena wuta anière. Dellu tuuti ginnaaw wax ak ki nga xamante ni moo di Madiambal Diagne ci affaire am bi lee mbir mi. Yëgle kaay gi naan man ka nga xamante ni moo di ab sëriñam di sëriñ Omar Mbaye am na liberté provisoire. Les Échos yëgle kaay ne Moustapha Diop mile, déchargé par les fournisseurs, moom kay Ibrahima Codé Fall yëgle kaay gi ne moo yëkkati ay kàddu yu dëggu te wér jagleel jëmmam ja te naan ko tout fourni a été payé intégralement. Am na beneen fournisseur bu ñu war a dégluwaat ci semaine gii nu jëm. Moustapha Diop déchargé par les fournisseurs yi la yëgle kaay bi xamle. Lu soloy loo wax mu naa ma njiitum réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye activé na li nga xamante ni moo di programme indépendance bii la. Ferdinand Colino gise gaynde yi lé mu naan Sénégal favori la, dëgg la, Les Échos koy wax, mais loolu rek doyul. Ma ne ko ndax lan? Mu ni ma gis nga Sadio Mané mile, Kalidou Koulibaly, Mendy ak Gana, seen joon gi nu doon jàmbaar boobu ak néegéni te musunoo teggi tànk, war naa tax ñu jaajëfal leen. Ay mag la ñu, dëgg la, waaye heure buñ duggee ci terrain bi wane jom ak fulla ak fayda. Ma ne ko Maroc ak fa de, mu ni maw dëgg la, Congo aussi ma nga fa ak équipe Maghreb yi nga xamante ni à tout moment mën nañoo toroxal noir yi, nan leen wattu. Record yëgle kaay ne match yi nga xamante ni moom la ñu am di match amical yi, waa ay leçon lañ ci jëlee. Jackson Ilay yëgle kaay gi naan man ak Ibrahima Mbaye wane nañ ci seen bopp, waaye classement FIFA bi la yëgle kaay gi naan man Sénégal ci jëm boppam rëcc na benn, 18e la nekkoon, fi toll ni tembe ma nga ca 19e. Ballon d'or ci Afrique gi le ren 2025 gi le, yëgle kaay gi naan man Hakimi jël na ko, sacré ballon d'or africain. Ñun Sénégal xam nga lu nu doy, ana naka la ñuy defaat ba yéegaat, ndax wàcc nañ benn place ci classement FIFA gi le, 18e la ñu nekkoon, ña nga ca 19e. Maa la ko wax sëy laati bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew di ñu bàyyi xel. Ñu jaajëfal leen, kontaane leen bu baax a baax, di wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm moo sama xarit bi, maa ngi laa nuyu di la bëggee tey fàttali ñëpp sa bisu bopp bi, di jaajëfal bu baax a baax a baax képp koo xamante ni rek yaa ngi may bàyyi xel, nga xam ni yaa ngi ci biir réew mbaa bitim réew. Boost naturel bi ngeen taamu, safoo ko, bëggal ko seen bopp, am na bi nga xamante ni taar kàlla da leen di dimbali, di leen jàppale ci lu bari. Am na képp ku ci bëgg rek, gaawal gaaw nga contacter 78 453 48 86. Kawlal bi moo ci man mbokk yi. Jaajëfal nañ ñëpp waa Gosaas, Pirub Ndëri, Kaolack, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor Sarr Jaxate ca Pire, noo def mbaa am nga jàmm. Bëgg naa ñëpp, bëgg naa ñëpp, soppe yi fu ngeen mën a ne di ma déglu chaque jour, bëgg naa leen de, jox leen seen wàccuwaay. Voilà, kon ñu dem directement ci xalaasement waaru bi. Waaw, ayca ayca, jot na.
Mori Ngom la, di nekk doomu Ngent. Waaw, nekk fii ci gox bi di fi yëngu.
Ñu gis leen, macha Allah, ngeen dajaloo yéen ñëpp ci waxtu wi ñu toll nii tembe. Ku ne xam na ne mi ngi guddi, waaye mu am loo xamante ne jaral na yéen ñëpp ngeen bàyyi yitte yi ñëw taxaw tey ji. Bu ñu bëggoon xam li waral taxawaay bi lan la?
Waaw Fall, li waral taxawaay bi lu leen dul wax dëgg Yàlla sunu poste de santé bi nga xam ne nii moom boobaak léegi bi ñu ko fi sancee en 2004, su ma juumul 2003 ba tey, mu am barax boo xam ne da koy menacé, boo xam ne mu boobaak léegi mi ngi pousse di ñëw, te bi ngi chaque jour di gën di ñëw, te ñëw gi muy ñëw daa dem a dem ba am lu mu récupéré ci poste bi. Te wax dëgg Yàlla malade yaa ngi fi ñëw tout le temps di faju si ak yooyu noonu, te am na si yoo xam ne yu fiy génn yoo xam ne daanaka wóorut, te buñ ko bàyyee mën naa dem a dem ba dina jur leneen, ndax lu ne yaa ngi ko ciy dégg, kenn ku ne mi ngi xalaat ni fii lu ne ngi fi yeewoo. Moo tax ñu ne woon tey jii nañ ci taxaw, waa koñ bi dajaloo, ñaan ak sunu papa yi, sunu yaay yi, sunu rakk yi, sunu tante yi, ñun ñëpp ñu génn, dañoo def nettoyage, jëm buux affaire bi pour mu mën a xaw a reculer tuuti. Bu ko defee ñu mën a gis maanaam fii leeraay bi, ndax fii kat dem na dem ba nga xam ne nii daanaka nit sax mënatul jéggi fi, ndax fii yoon la woon, nit ñi dañ daan jaar nii, ndax am na fi am na kër yoo xam ne dañ ko récupéré, ndox mi récupéré na ko, te xale yi dañ fiy ñëw bi di fo, ndax dafa am ay jën yu nekkaale ci biir ndox mi. Te buñ bàyyee xale yi ñu fiy ñëw mën nañ fee, ndax un jour am na benn sœur boo xam ne fi la dugg ba xaw keroog nit ñee ko sauvé, mais keroog da doon dem ndax dafa dëgg si kii bi, si ñax mi.
Gone yi dañuy dugg ci biir di génne jën yi wala?
Waaw, dañuy dégg di génne jën yi, te jën yi ndaw rek la, te moom ndox mi ñooy ànd, te ndox mi nekkul ndoxu taw, ndox mi day nekk ndox moo xam ne tout le temps day jaar.
Barax la. Noor ak nawet day jaar. Loolu moo tax tey jii ñu ànd ak sunu waa koñ, ñu ne ñun li ñu jot a am muy sunu kattan gi ñu jot a am, muy bonne volonté yi fi nekk, kenn ku si ne génn sa dërëm, sa ñaar dërëm, gars yi dajaloo génn defar ay añ, jàppale, jënd ay bagages matériels yi nga xam ne moom la ñu itteewoo pour loolu. Waaye dañ cee néew doole. Ñu si doon lancé appel nag, bëgg see woo sunu maire, ndax fii Ngent Extension, ku ne xam na ni ñi fi ñi ko dëkkee, wax dëgg Yàlla, bu ñu tëddee nelawatuñu, ndax barax bi menacé nañu de telle sorte que fi mu ne nii boo tëddee sax su guddee, soo xëyee di nga gis ay tànk yoo xam ne da nga leen ne lii du tànk yoo xam ne nii ay tànku genre léeg-léeg yenn animaux yi, te loolu wóorut, dëgg Yàlla.
Ay jaan wala?
Waaw, léeg-léeg mu am jaan, léeg-léeg nga gis ay bar, léeg-léeg nga gis ay njàppaan yi nga xam ne fii kenn mënut a feer ginaar vraiment.
Pape Madior laa tudd. Waaw, sant Sow, dëkk fii ci Ngent, fii Ngent Extension, juste derrière poste de santé bii ngay gis nii, te mu waral suñu daje fii quoi. Voilà. Maa ngi
Daje bi, ñi la jiitu ci kàddu yi, lu ci ëpp ci ñoom wax nañ ci. Mais ñu bëggoon xam rek lan moo nekk ci seen kanam, lan ngeen ci naan.
Waaw, bon, juste acte citoyen, parce que comme li mu wax rek, ñun ñëpp fii lañ dëkk. Donc am na yoo xam ne ñun ñoo koy gis au jour le jour, wala ñoo koy dund tamit au jour le jour, parce que li question de santé publique la ak question de sécurité publique, parce que fii lu nekk fii génnee. Démb rek ci mujj si guddi, maa ngi wax sama benn copain boo xamante ne moom dafay faral di toog si terrasse am guddi ba ay 3 heures du matin, mais day apercevoir benn animal boo xamante ne moom mënu la wax lii ban animal la, wa xamul lan la. Xalaat nañ lu ne, ñu toog ñu naan ay furet la, kii naan la ay njàppaan la, du ci benn, parce que bi mu ñu wanee vidéo bi, affaire ni mu mel, man loolu maa ngi koy soog a gis, mosuma ko gis. Bu jàppee muus yi ñuy wax njàppaan xaw ma yooyu, bu leen jàppee da leen di lekk facilement, te si ndox mi lay génnee, te guddi rek lay génn. Waaw, donc suñu mënee am loolu di ko gis, waaw, di gis ay bar, di gis ay jaan, bul xam la moo fi nekk leneen.
Te léegi moom amul benn barrage bu nekk digganteem ak population?
Bon, juste derrière moi mu ngi nii, boo xoolee da nga xam ne amul barrage. Xaw ma ndax caméra bi mun na ko wane, mooy mu ngi nii suñu ginnaaw, juste nii, dafa cat, daf ci catu miiru poste santé bi la nekk. Boo xoolee sax, ñu lu tax ñu fii ñu taxaw, ñu mën fi taxaw tey, c'est parce qu'on a eu à faire fii nii benn mooy travail citoyen moo lay wax, mooy li mu la wax. Dimanche passé fii lañ nekk, gars yi fii lañ nekk 7 heures ba 15 heures, 16 heures ñoo ngi fii. Fii yëpp ñax la woon, fii yëpp ñax la woon, kenn mënu foon taxaw. Boo xoolee, ñoom ñoo ko liggéey, moo tax tey ñu mun fi taxaw.
Jafe-jafe yi xanaa bokk na ci ñi nga xamante ni dañuy ub seeni kër di dem di dëkk feneen.
Effectivement, mais y en a eu tellement de cas comme ça. Suñu ginnaaw fii, ñu bëri jógee nañ fi dem toxu ji feneen, parce que ndox mi fekk na leen fa, nangu seen kër. Te boo xoolee lu waral li am, c'est parce que juste derrière nous fii nii am na benn pont bu ñu fi doon defar, mais gars yi ñu dem ba ci biir, ils ont arrêté les travaux. Avant pont bi di fi nekk, suñu doom yi, suñu rakk yi, ñun ñëpp fii lañ daan jaar pour jéggi, pour rejoindre yeneen côté yi. Mais instant bi, képp ku bëgg a dem fële, tu es obligé yow nga wiiri. Foo daan def benn déplacement wu 3 minutes, léegi il te faut benn 25 minutes, 30 minutes pour nga atteindre fi ngay dem.
Fii aw yoon.
Yoon la woon. Ñoom bi à la fin sax dañ ko defoon benn genre pont, mais même ndox mi engloutir na pont bi. Waaw, travaux yi ñu arrêté, commencé woon dale travaux yi, tax na instant yi kenn amatul fooy jaar. Li muy wax sànq, li fi amuloon sax am na fi léegi, nekk na ay barax yoo xam da ngay taxaw di gis ñax yi muy nekk à hauteur de plus de 3 wala 4 mètres ci kaw.
Par rapport ak kër docteur bi, lu ngeen ci wax?
Waaw, xam nga kër docteur dafa àndul sax mu dend ak lu mel nii. Déjà yow fi ngay ñëw, kuy ñëw si kër docteur, yow faju moo la indi, te kuy yaakaar fi ngay fajoo foofu war naa set. Mais fii boo xoolee, boo taxawee fii, affaire day paradoxal si yow, parce que da ngay gis fii nga war a fajoo, mais fi nga war a fajoo, fi mu dendal moo gën a tilim si koñ bi. Est-ce que loolu am na sens? Amul sens. Da ngay gis ku ñu hospitalisé fii ci biir, mu tëdd, yooyu fa lañ koy fekk. Suñ ko mënoon yóbbu sax dañ koy yóbbu, parce que dañuy bëri ba nga xamante ne kooku, est-ce que yow sax malade bi fa ñëw ak ki ko ñëw accompagner, boo seetloo d'habitude, boo defee recherche après, dañuy ñibbi, nga dégg ñun la accompagnant bi feebar na, te li ko dal fii la ko dalee, parce que fii la toog. Merci, indi sa malade, yooyu fekk la fa. Merci beaucoup, merci.
Léegi lu ngeen nar?
Waaw, li ñu nar kay moo dañ naan lan la ñuy continuer, parce que commencé nañ.
Macha Allah, lu ngeen.
Waaw, commencé nañ, parce que mënoo toog di xaar autorité pour ñëw defal la lenn. Et toi, merci, le ciel t'aidera. Tey booy woote da nga ciy jiitu. Ñun xaaruñu autorité, xaaruñu kenn, commencé nañu suñu bopp avec nos maigres moyens ak suñu doole ak suñu temps. Waaw, tey boo gisee suñu papa bi ñëw ànd ak ñun, du koy caaxaan. Soo gisee fii, c'est parce que xam na ne li ñuy def, c'est d'utilité publique pour ñëpp la, moo tax mu ñëw ànd ceeg ñun. Léegi comme commencé nañu ko, mais nag xam nañu lii ñu song nii, lii ñun kese kese ak nos propres moyens mënuñ ko daaneel. Waaw, am nañ volonté bi, am nañ envie bi, mais y a des moyens colossaux yoo xamante ne moom mooy ànd ak lii, te moyens noonu nekkul fii. Waaw, léegi nag ñuy woo suñu maire ak maire de la ville, parce que yenn yi am na fu muy toll, assainissement fu muy toll, maire bi kese du ko mun gérer, mais maire de la ville ci boppam da foog mu jàpp ci. Waaw, di wax ak préfet, di wax ak gouverneur, parce que ñooñu ñëpp suñuy autorité lañ. Waaw, parce que lii foog ñu jug ci projet bi, soit ñoom il faut que ñu lancé waat ko, continuer ko, parce que am na, nee naa la, am na ñu fi jot a jógee, mais suñu ko lancé wul, Continuer ko, am na ñu fiy ñëw jugewaat, parce que am na kër yoo xamante ne foofu mënoo toog te ndox mi du génn sa kaw. Da ngay toog, karo yi di toj, di mel ni luy explosé, di toj, parce que ndox mi moo koy pousse pour génn. Sa kër mënoo ko karo, mënoo ko peinture ba peinture bi durer 2 ans. Balaa première année bi jeex, peinture bi commencé na wàcc, xorom bi di ñu sonal, ngay noyyi humidité. Fii gars yi fi feebar, amee fi ay affaire sinusite ak yooyu. Man mën naa la expliquer, man du ma nelaw. Waaw, te insalubrité bi muy wax ni ak gars yi nga xam dañuy profiter di ñëw ci ginnaaw affaire di fi sànni ay déchets, ay xar yu deew ak yu mel noonu, loolu day causer aussi yeneen feebar.
Gars yi bu ñu amee mbalit fii lañ koy.
Bien sûr, fii bi ñu koy dindi fii, mais ñun bi ñu koy dindi fii, da nga naan lii nit mënu ko dindi. Fekk nañ fi lu nekk, ay xar yu dee en entier, ñu gars yi sànni ko fi. Xam nga loolu du hasard, nit ki moo ñëw xool fii ni mu mel, mu dugal ko fa.
Nit mën naa def jéyee ba pare daw dugg.
Bien sûr, nit mën na def jéyee dugg fi, wala nit mën na sax jël bakkanu jàmbur dugal ko fi. Man mën naa la jox exemple noonu. Ñun topp nañ fi benn sàcc, man ak ay jeunes yi nekk si koñ bi. Dañ ko topp ba koy waaj a jàpp, dafa plongé si biir ndox bi la dugg, foo xam ne man mun ma fa dugg. On a été obligé ñu taxaw bàyyi ko mu dem, parce que foofu boo fa duggee da nga xam loo fay fekk. Moom il a peur, moo tax mu dugg fa. Waaw, mais man mënu ma faa dugg.
Léegi ci tënk. Ñu tënk ko.
Waaw, pour tënk ko mooy ñu ngi woo ñëpp, toutes les volontés. Waaw, mooy autorités yi, waaw, muy maire yi, muy préfecture, muy sous préfecture, muy gouvernance, muy ñëpp. Ñooy woo ñëpp ñu fekk suñu si li ñu nekk, parce que woowuñu kenn pour nga ñëw aider ñu, pour ñu enrichir. Dañ lay woo pour nga ñëw pour la bonne marche de suñu koñ. Waaw, te koñ bi, poste santé bi du ñu kese ñoo koy utiliser. Ah, poste de santé Ngent lañ intitulé fii ci kaw, mais fii ñi fii fajoo ñu bëri dëkk ñu Ngent. Ah, dañuy jógee fii ay Caale, ay Nasro, fu ne la ñuy jógee, dañuy ñëw faju si fii, parce que moo fi gën a jege. À part poste de santé bi, soo bëggee faju, xanaa da ngay dem dans le privé, ngay dem wala nga dem ba ay dixième. Waaw, donc lii nii dañ ko war a fonk. Waaw, te comme li ñu la wax rek, ñun xel bu rafet la ñu am, peut-être envie ak doole, mais amuñu xaalis. Waaw, te soxlawuñu sax xaalis, mais ñoom nañu ñëw, li ñu soxla ñu wax leen ko lan la, ñu jàppale ñu ci loolu. Loolu c'est à notre niveau ñun. Waaw, parce que tam bëgg nañ lii di ko perpétuer, maanaam chaque 2 semaines dinañ ñëw def ay assainissement fii ci koñ bi yoo xamante ne xaaruñ ci kenn. Loolu dinañ ko def. Mais quant à lu jëm ci projet bi nekk ci ginnaaw fii, mais loolu il faut que ñoom ñu jógaat ci. Waaw, parce que ñun bu ñu li ñuy def ni suñ ko structuré ba mu taxaw, dañ leen di dem seeti, parce que lii il faut ñu taxaw ci. Waaw, lii nit ñi kese mënuñ ko gérer. Voilà.
Voilà, mi ngoog mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Donc waa Ngent ñoom ñoo yëkkati yooyu la kàddu. Kon nag ñu daal di ko teewlu nan ko ba noppi, ma bàyyi leen rek ngeen daal di jàllale li nga xamante ni moom moo di seen xalaat ci mbir mi à vos claviers. Commentaires yi itam da ciy baax. Mbokk yi, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.